Wax loolu nangul naa leen ko bu wér, waaye du ma nangu it ñu def borom Tuubaa.
Waaye lépp ak Ubaydu Rabbi rek moom mi souligné loolu. Bismillah. Tey nag xasida gi ñu leen di présenté, wala boog ay abyaat la sax ci biir xasida gi rek, dañoo jukki quelques abyaat ci biir xasida gi. Xasida gi nag ni mu tudd, wala abyaat yi ni xasida googu tudd, xasida gi ñu ko jëlee mooy Mu'til Xayraat fi solaati ala xayrul baria. Ñu ngi jéggalu képp koo xam ne nii ab naxwi nga, maanaam nuxaat yëpp ñu ngi leen jéggalu, di jéggalu képp koo xam ne nii lugal arabiya da laa ñor, ñu ngi la koy tuubal bu baax. Ki jiit di jiital nag ci jéggalu googu Xalil ibn Ahmad al Farahid al Bashari Basari, mi nga xam ne moo defar xam-xamu arud, nga xam ne moo ko génne. Ndax kat dina leer ci kanam sax li tax ma koy jéggalu, mu xam ne man defaruma ko, waaye ab woykat bu mag moo def li, woykat bu mag. Yaakaar naa nag ci baxru rajas la doon jéem a def, waaye Xalil na nga ko jéggal. Di tuubalaat Omar ibn Ousmane Aba Bishrin, nga xam ne mu ngi gën a siiwee ci Sibawayhi, nga xam ne xam-xamu naxu la bëggoon te moo ko rey sax, naxu moo ko rey. Ñu ngi koy jéggaluwaat bu baax a baax moom Sibawayhi ak mboolem woroom xam-xam yi nga xam ne nii xam-xam ñor na leen. Xasida gi nag woykat bu mag moo ko defar, woykat bu mag a mag a mag mag nekk fii ci Sénégal, Cheikh Lo Touré Aljaani. Bu ko defee xasida gaa ngi noonu. Bismillahi rahmaani rahim. Fa hadihi alqasida min ash-shaa'ir al-kabir Cheikh Lo Touré, nazamaha madaxan wa tabjilan wa salaatan ala xayrul non non, lii maa ko wax sax, xaaral ma kii ko, ala xayril baria, lii ma maa ko wax. Bu ko defee xasida gi mu ngi tàmbalee ci, tàmbalee wut fii sax, waaye lii ci biir la. Salli alayhi ka baqaaullahi rabbu sama wal ardu yal yaa ilahi jalla jalaalu wa azzal kamaalu, salli alayhi adadal jamaalu, salli alayhi sayyidul majidi sayyidi majidi alal bashiri sayyidil wujudi, salli alayhi adadal kuffaari. Astaghfirullah, man maa ngi koy adadal kuffaaru lim bind ala nabiyu sayyidul abraaru.
Cheveux naturel bu 200 000 francs ci bopp boo xam ne amul benn suraat, benn verset, benn aaya newu ci. Non, yéen nag barki Rasulullah, yéen am fit baat yi donc nom de Dieu. Hey yaay.
Ñuy wax loolu nangul naa leen ko bu wér, waaye du ma nangu it ñu def borom Tuubaa nit.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi ñu déglu dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy wax ne borom Tuubaa yàlla la, àndul ak ñoom, waaye nag moom jàppul ne Serigne Touba nit la, du d'accord ci ne Serigne Touba nit la. Léegi ma lay laaj, maanaam kon Serigne Touba yow foo ko bëgg a teg, loo ko bëgg a def? Danga ko bëgg a def jinne, wala danga ko bëgg a def malaaka, wala danga ko bëgg a def ab rab, wala ci xeetu bàyyi may nga ko bëgg a def, wala lan nga ko bëgg a def? Ndax mbindeef suñ borom yi bari na. Ma lay xamal ne la, gis nga ñiy wax naan Serigne Touba yàlla la, nit ñi naan leen ay kennalkat wala ay daanukat, doonuñu ay kennalkat, doonuñu ay daanukat, ay jaahil lañ yu réer yu réew. Ndax Serigne Touba dalee naa bindal ay téere yoo xam ne seen diine la leen di jàngal, mu jàngloo leen seen diine, jànguñu ko, daa di ñëw ci xasida yi, xamuñu nuñ ko war a utiliser woo, nekk ci nag boole kook seen waxi reewande yoo xam ne Serigne Touba ci boppam moom moo saxal ne ab jaamu bi yàlla la, di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yow nga ñëw bëgg koo teg palaasu Yàlla te tegoo ko ci li lu dul sëñ Mbay Jaxate moo ne nàngam wala sëñ Muusaa Ka moo ne nàngam, jéggi fi mbindum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa waxal boppam: yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadiimu man sumaatuhu Muhammadu, muy njëlbeenu Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne li ëpp ci yéen moom la ñu durus. Yaqulu man laysa yasaalu yuhmadu malikuhu Abdul Qadimu Ahmadu. Mu wax ko ci barab yu baree bari. Léegi yow mi nga xam ne danga ne Sëriñ Tuubaa du nit, dangaa xamul ne Sëriñ Tuubaa maanaam ñàkk nekk nit du ndam ci nun. Maanaam nga jël Sëriñ Tuubaa teg ko fee ne lii mu jëf nit mënu ko, kon du nit, loolu du ndam. Lii ndam mooy nga ne Sëriñ Tuubaa de nit la, waaye jëfam jii de nit mënu ko, loolu mooy ndam. Sëriñ Tuubaa nit la, waaye lii mu jëf nit mënu ko, loolu mooy ndam. Waaye nga ne Sëriñ Tuubaa du nit, moo tax lim jëf du jëfu nit. Sëriñ Tuubaa lan la bu dul nit? Lan la? Koo xam ne dañ ne la woy juróom mi ngi tudd Maam Mor Anta Sali wu góor, woy juróom wu jigéen Maam Jaara Buso, mu juddoo fan ci biir réew mi, ñëpp xam ko, ndax Mbàkke Bawol la juddoo, ñëpp xam ko, di sanc dëkk, di lekk, di naan. Loo ko bëgg a def lu dul nit? Kon seen caaxaan yi ngeen nekk, génn leen ci, génn leen ci. Lii ngeen di def, Sëriñ Tuubaa santul leen ko. Génn leen ci seen caaxaan yi ngeen nekk.
Sëriñ Tuubaa day wax ca yaa jumlatan, xasida googu mu tàmbalee yaa jumlatan, di wax ne yéen nasaraan si kat, ñi nga xam ne da ngeen def Yàlla ñett, yaa jumlatan nasara, yaa jumlatan nasara la woon, mu xasaf nasara gi indi yaa jumlatan képp. Da ngeen def Yàlla ñett, loolu yëpp da ngeen ko def nag ngir réer. Waaw, ak réer kese moo tax ngeen def loolu. Waaye kooku moom amut wayjur, amut doom. Nga mën cee dégg ne képp koo xam ne am na doom, am wayjur, doonagoo Yàlla. Kuñ mën ne kii moo nekkoon wayjuram, wala ñii ñoo nekkoon ay wayjuram, ñii ñooy ay doomam, ñi fi nekk ni ay sëtam lañ, ñooñu doonaguñ Yàlla. Loolu mooy pas-pas Sëriñ Tuubaa, moo tax mooy pas-pas bu wér bi. Léegi nag yéen da ngeen maa génne sama dëkk, yéen nasaraan yi, di wax ne man jaamu Yàlla la te man damay jihaad. Waaye wax ngeen dëgg, da ngeen maa soxoree, da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan. Waaye wax ngeen dëgg nag, damay jihaad de, damay jihaad. Waaye li may jihaadee mooy xam-xam ak ragal Yàlla, te damay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ab jaamu Yàlla la. Te loolu moom suñ boroom mat na mi seede, wax ne yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumu nii naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu wa danantumu anna almada fi indana wal kullu minkum zu xilan wa yuxaasidu wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jal la ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Kon boo leen waxee lii, damay xam ne weddi woo leen ma de, Sëriñ Tuubaa ngeen di weddi, Sëriñ Tuubaa ngeen di weddi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ba noppi ngeen ñëw, mag mee nee woon na, mag mee nee woon na, mag mee nee woon na. Te li ma ci jaaxal mooy waxu mag moo leen indi, benn waxam ngeen di indi, benn waxam, benn waxam ngeen di indi. Boo leen nee Sëriñ Bay Jaxate, benn waxu Sëriñ Bay Jaxate ngeen indi, mooy Yàlla nga yow muy nuru nit képp ngeen di indi. Te Sëriñ Bay Jaxate waxaat na leneen lu gën a loo xam ni tawxiid képp la jëm. Lu tax indi woo leen yooyu? Wala kenn ki da ko waxut, wala da ngeen a gëm waxu Sëriñ Bay Jaxate bi te gënoo leen beneen waxam? Dem leen ci taalifu Sëriñ Musaa Ka bi muy wax boroomam, boroomam, boroomu kan? Kan mooy boroomu Sëriñ Tuubaa? Boroomam moom, boroomam. Ah, Sëriñ Musaa Ka dafa nekkutoon ak Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Diop Almachar, da ngeen koo gën a gëm Sëriñ Tuubaa, da ngeen koo gën a bëgg Sëriñ Tuubaa? Moom dafa jamono teg Sëriñ Tuubaa. Seen xeetu wax yi yéen képp yéen a ko fi wax, doo leen tus. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Tuubaa li mu wax ne moom la doon, Moom dafa ne Abdullahi wa xadimu rasulihi moom la doon.
Maanaam sëñ Modou Ba xas da ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Kii kay salaatoom gi sëñ bi tur bi dañ ko waroon soppi rek. Ngóor si loo ma ne ko sa salaatu gi dañ ko war a soppi. Sëñ Modou Ba xas da wallaahi fàtte woon nañ salaatu googu, mën nga ko bàyyi loolu bu set. Waaye lépp ak obay drop bi rek moom mi souligné loolu. Dama man yàgg naa koy dégg waaye doo ci bàyyi xel. Waaye seetatal gii daal xam naa ne jërëjëf waay. Maam mootel xayraat moom kay mootel musibaat wala mootel raziyaat. Ñi dañuy jaaxaan rek sëñ bi. Yow ba noppi yow bëgg taxaw ci penc bi ne yow yaa war a wax yow. Sëñ bi yéen am ngeen problème de, fi ngeen dugg sax xamoo leen ko. Ñun ak yéen du yomb de mukk. Seen caaxaan yi di ngeen ci génn mbaa duñ leen bàyyi mukk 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 ngeen di woyaale lii. Sëñ bi lii yàq dara murid la. Sëñ bi yow xàmmee woo lu ñu war a rafaa lu ñu war a nasab sax taxaw naa nag ah sëñ bi dem leen ngeen bàyyi leen si caaxaan yi sëñ bi. Gis nga nag am na fu muy mujjee ngeen dama leen di duma benn benn. Ah mu ne yëpp waay.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.